Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi jégalu nag ci kàddu yi may yëkkati. Sang su baax si ci biir jataay, Sëriñ Malick Diouf, sëñ Omar ak sëñ Khalifa Laye ba ngir sëñ Cheikh Maga ak sëñ Cheikh Abdou mi ak mboolem si sëñ Omar yi. Maa ngi jégalu, waaye dama am lu ma war a leeral ndax dafa jaar ci man, ma war koo leeral. Loolu tax ma jël kàddu bi gannaaw sëriñ bi ñun sante Yàlla, sëñ Omar di yaakaar ko delloowaat ko suñu bopp. Ñun taalibe yëpp ñu ngi jébbalewaat suñu bopp, nekk taalibe di sàkku ci yéen kàttan bu ngeen di ñaanal ma am ko ak wér ak xéewal yoo xam ne dañ ciy mën a liggéeyal sëñ Omar. Ndax xol yëpp, muy doom yi, muy sët yi, muy taalibe yi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, muy mag ñi, muy ndaw ñi, ñëpp nangu nañ sëñ Omar. Kon loolu buñ ci dikkee ba fii war nañ koo leeral, sëriñ bi ñaanal ñëpp. Sëriñ bi, sa rakk yi nga bokkal sëñ Omar ñoo nekk ci kanam ñoom ñëpp. Sëriñ Khalifa mi moo fi njëkk a joxe njëgu nag 300 000 francs. Man seen ndongo bi ma teg ca aw nag, sëñ Aliou Diop teg ca aw nag, ni mu dikkee ci man rek laa ko bindee, dañ ma ko bindee. Sëriñ Cheikh Maguette ca kaw la teg ca aw nag. Sëriñ Assane Diop moom Baye Marabu teg ca aw nag. Waa kër Alaaji Mbax Sarr aw nag. Sëriñ Cheikh Abdou Fall joxe na nag bu ràññee ko teg ca 20 000. Sëriñ Malick mi borom yëf yi, nit ki soo ko jiitee te doxoo mooy toog a gaaree mu war ne leen ma duma seen morom, jox ma ñetti nag, jox ma 200 000. Sëñ Ba loola waa daayira sëñ Omar dëkk Thiès indi fi ndugum 825 000. Waa daayira Kaolack indi nañ fi ñetti gileem, andi fi aw nag, andi fi ay xar, andi fi ay ganaar, andi fi ay koppi, lamb seen poos na lu fi boisson ñoo koy jënd, ñu jënd ko, luñ manqué laaj leen jox. Fédération sëñ Omar biir réew ak biti réew, bañ màggalee màggal sëñ Omar ba pare lañ fi bàyyi woon 2 millions, ne 1 million bi addi ci sëñ bi yóbbu ki fi nekk sëñ Touba. 1 million bi lañ ko tàmbalee ci kër gi, liñ fi def di fi berndeel sëñ Touba. Bu loolu jàllee, ban defee loolu ba tàmbali liggéey bi, liggéey bi ci Touba dafa gudd. Bi ñu wootee première safar, deuxième safar, troisième safar, quatrième safar, ñoom dong ngay nekk Mbàkke, góor ak jigéen fii la ñuy yendu, nekk ci liggéey bi, di fi togg añ, di fi togg reer, di fi jënd ndox ak café yeneen. Loola lañ fa lañ tàmbalee woon. Biñ demee ba nga xamante ne loola mën na sëkk kër gi, defaraat wanag gi, defaraat néeg yi ci yàq woon, loolu yëpp ci budget bi la bokk. Biñ demee ba looloo egg, màggal gi bi mu ñëppee dimanche la ñu amoon ñu ñëw dimanche, am ñu ñëw altine, talaata, àllarba, alxames, tey ñun ñi lépp ñu ci biir kër gi te lu fi war dara manqué wu. Kon war naa leer sëriñ bi, yéen ñi ngi koy liggéeyal, ñi ko doon liggéey di ko dégg. Kenn koo xamante ne joxoon nga nit sa benn dërëm mu yónnee ko ci egsi na, lu ca ëpp ci man la jaar. Fi ñu ko def, ku ci bëgg lu leer, dërëm bu ne boo bëggee xam fa mu dugg, soo dikkee Assane ma koy wax na ko. Ñuy sant nag sunu doom yi nga xam ne dama ànd ak ñoom, ku mu ci yónnee dana dem, ku ma ci gëdd meeroo. Maa ngi ñaan ci barkeb seen maam Cheikh Omar ki ngeen di liggéeyal, ngeen làq ngërëmal seen Tuuba te gën a wér gën a am, ndax ñoom ñëpp nu mën a seen Omar. Bu loolu jàllee, sëriñ bi, tawate dongo yi mooy ragal nañ gàtt fan. Maam Moussa Diop moom Daam Diop ca Kaolack ak waa daayira ka Maam Jaara ba ne Kaolack kër sëñ Amar, lu fi café 5 fan yi guddi ak bëccëg ñoo ko fi andi. Guddi ak bëccëg luñ fi naan ci café ak suba ñoo ko fi def. Ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. Tawate dongo yi mooy ragal nañ gàtt fan, ragal nañ aw métit, ragal nañ am ñàkk.
Bëgg na noo am, bëgg na noo wér, bëgg na fee ñaan ñëpp nag. Tout tànk yi nga xam ne soldat yi sa dama lañu jaayante. Ab soldat du jaay, du engagé guerre déclaré muy arrière, en bas en arrière, day avancé rek. Waaw, ñii ñëpp soldat sa ay commando sëñ Omar lan yoo xam ne jox nañ seen bopp sëñ Omar te dootul delloo gannaaw. Lépp lu sëñ Omar sumb lu ne danañ dal ci kaw te danañ ko daaneel. Te kër sëñ Omar gi dañ ko aj ca kaw. Am na beneen kuréel bu ndaw bu juddu boo xam ne Kaolack ak Thiès ñoo ko dugalaat. Baas bee nga gis mboolem mi xeeti benn ndékki fa lañ ko dugaloon tey. Lu waaye mu sotti teg ba sax teg na ko fu bët, Yàlla jëm ca kanam. Kon daal sëriñ bi noo ngi nii di say jaam jaamaat, bëgg nga ñaanal nu fanu gudd bu ànd ak wér ak i xéewal ak xol bu nangu yi am rek, yi moom yi am rek doy na sax na xéewalam rek. Ak lan waa Kaolack yi ñoom laa njëkkee. Waaw, ñoom ñoo fi andi ñetti gileem, andi fi nag, ñoom bokk na ci, wax naa ko léegi. Boole taxaw loo manqué ñu joxe. Baye Codé Diop jiite leen, Ibrahima moom Modou Baax. Ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant daayira Sëñ Omar bi nga xam ne daayira Sëñ Omar Thiès. Thiès ñetti daayira la xaajaloo, waaye lépp Sëñ Omar la. Waaye dafa am loo xam ne moom day wax di tuddoo Sëñ Omar kese, lu mu am Sëñ Omar kese. Yeneen yi dañuy am ay yeneen i jëwriñ yoo xam ne Sëñ Omar la, waaye dañ ko jàll seen i jëwriñ. Waaye ñu ngi sant ñëpp nag, di tàllal laa loxo ci ñëpp ci liggéey Sëñ Omar, di ñaanal képp koo xam ne sa dërëm dugg na ci, suñ borom mi am kàttan man sañ ci barkab Cheikh Omar, barke Sëñ Tuubaa, yal na la fulal la nga def, yal na ko nangul fa gënee fay gënee muy gannaaw buñ takkee suñu toxo loxo, takk suñuy tànk, ŋàbb suuf tëdd su boobaa ngeen gis Sëñ Omar. Wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp. Waaw, ñoo am ay fàttali yu ñu leen bëgg a fàttali rek, muy siyaar bi nga xam ne njabootu Sëñ Omar yëpp bu ñu màggalee ba noppi, mbooleem liggéey yi nga xam ne dañ koo defoon, tàmbalee ko ca atum daaw ma ban màggalee ba noppi te tàggatoo woon, jël suñu jëmm dem taxaw ci kanamu sëriñ bi, leeral ko liggéey bépp, xamal ne ko xamuñu kenn, yaakaaruñ kenn, Sëriñ Omar rek la ñuy liggéeyal, te ci su jëmm ji lañ koy jaare. Siyaar boobu nag jàpp nañ ko dimanche insha Allah gannaaw tàkkusaan. Li ma ciy fàttali nag, ñun njabootu Sëñ Omar gi benn kilifa rek la ñu am muy Sëriñ Omar. Te mboolem ñi nga xam ne dañuy wax dañuy siyaare ci seen sëriñ, mboolem njaboot gi ku yaakaar ne génne nañ la ci biir, yaa ca génne sa bopp, waaye Sëriñ Omar la ñuy siyaare. Ñu ngi woo waa Thiès, Kaolack, Louga, Dakar, mboolem koo xam ne njaboot Sëriñ Omar ma nga fa. Siyaar bi nag ban ko tàmbalee ca première safar lañ ko tàmbalee woon di ko coordonné. Ren jii kat dañ cee am innovation bu bees sax. Sëriñ bi danoo bëgg ko wóolu xotti ko wëli bu bees sax, tàmbali nañ ko, am nañ juróom-benni mbubb ak ay lañ ko leen. Mbokki taalibe yi nag ñoo ngi fii daje bi, ñuy ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne bu Sëñ Omar nekkoon ca daaraam jee ñu ne moom la ñuy siyaare ji, doo teg sa loxo kese dem ko fa yóbbu. Lu waaye desal ci màggal gii na yow fekk ma fi jox ko ko ñu mottale ko siyaare. Ku Sëriñ Omar jaral 400 ci góor na jóg, jigéen 200. Bu kenn nekk aw ma wërsëg. Bàyyi ko dañoo la toog nii ne la fi ñëpp fekk. Gaaw leen, sëriñ bi daa yàkkamti, day dem ndax fee mu ne moom dong moo fa nekk te dañ koo war a yewee. Bàyyi ko dañoo dem.
Sëriñ Mbaye amagul oto, sëriñ bi amagul oto. Te ay oto moo fi gaare, te sëñ bi fu mu bëgg a dem oto moo ko fa war a yóbbu, nañ ko wutal oto. Sëriñ bi dafa war a am oto. Ñu jégalu.
Ne ki moo wax mënu ko waxal boppam. Mbokk yi, Sëriñ Malick mi toog di Sëriñ Omar, bi liggéey bi ñëwee ci boppam, dafa yeesal kàddu mag ñi seen Xalifa jot moom si Asan mi bàyyee ko kàddu Sëriñ Omar bi, yokkoon ca leneen wax ne foo xam ne seen Xalifa teel na fa mën a faa ba ñëw moo fa teewal lu wax ci mën a bàyyi ko. Wax joojee nag ba ko sëñ Malick waxee ba tey jii taxawut dellu ci gannaaw ba léegi ci néeg bi. Loolu moo doon mu jël kàddu sëñ Malick daa wax seen Xalifa lu bëri nag na ko fekk noonu dégg wax sëñ Malick mu yeesal kàddoom muy kàddu sëñ Omar gi mu ko dénk mag ñi joxoon ko ko ba mu ko yeesalee ba noppi sëñ Malick mii toog dolli ca ne fépp foo xam ne war naa faa teew ba mu seen Xalifa teewee soxla may teew lépp lu fa ci mën a bàyyi ko ne ñëpp dégg loolu bu ay dem nga yóbbaale ko xam ne sëñ Malick lam dénk ko seen Xalifa yeesal na ko seen Xalifa moom sëñ Assane laa kon nag kon ngeen déglu seen Xalifa mu yor kàddu sëñ Omar mu wax li mu bëgg a wax. Li ci des nag yéen jëwriñ ñi nga xam ne yéen a ngeen kër sëñ Abdou nag ñi ngeen jox sëñ Malick ak addiya yëpp yegg si na ci moom leer na ko boppam ñaanal na ñëpp ñaanal na ko ñëpp. Salaamaaleykum sëñ Xalifa bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Sëriñ Malick, sëriñ Xalifa nee na mi ngi lay nuyu. Nee na moom ak sa rakk yi nga bokkal Sëriñ Omar. Nee na ñu ngi yeesalaat seen kilifteef. Nee na ñu ngi lay xoole Sëriñ Omar. Di ñaan nga yàgg fi, ñu yàgg fi. Nee na li nekk ci moom, mboolem koo bokkal Sëriñ Omar, lu ko raw moo nekk ci moom. Nee na loolu moo ñu pindi panta ak sa jikko ju rafet. Nee na nga xam ne man ngaa boot sax ku bëggul nga boot ko ci sa yaatu ginnaaw.
Sëriñ bi maa ngi lay siyaare ci turu njabootu Sëriñ Omar bi. Ñoom ñii nga bokkal Sëriñ Omar ak man mii nangul nañ la sa kilifteef, ñu ngi ñaan Yàlla mu yàgg. Ndax Yàlla dina defal tawfeex yi am kilifa bu rëy ba tax na kenn seen ca baj baji di la xoole Sëriñ Omar te nangul la ko. Te loolu démb ak tey doy na ci seere. Kon maa ngi lay nuyu ci kàddu sa rakk yi ak sa doom yi. Waaye sa yónnentu bopp bi nag nga xam ne moo ma tax a jógee Daaru Minam ñëw fi ak bëgg a gis njaboot Sëriñ Omar bi, mooy yéen njabootu Sëriñ Omar bi, Sëriñ Malick nee na jërë ngeen jëf. Ci nangul gi ngeen ko nangul muy Sëriñ Omar te jiitalu leen ko ba noppi di ko fakkital te lépp Sëriñ Omar bu ko wootee ñëpp yi maase defe ko noonu ko waxee. Loolu ñi ko jiitu woon xam na moom ne amul nii mu ko amee, ñi ko jiitu woon amee ko ni.
Kon nag yëg na loolu ba tax na li ko war mooy ñaan ak sant, te mi ngi ci guddi ak bëccëg. Nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal ci barke Borom Tuubaa mi borom bés bi, Yàlla fajal ñu suñuy aajo, wéral suñuy tawat, te dolli suñuy xéewal ci góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di nuyu. Fu ab taalibe mën a bàyyi ko teew si fii, wala mbokk, wala ngay rakk, wala ngay doom, doon sàkku si ngërëmal Sëriñ Tuuba, am nga ngërëmal Sëriñ Tuuba, waaye yóbbaale nga ngërëmal Sëriñ Omar. Kon nag ñu ngi ñaan bés bi yàgg a dikk, te yàgg na fa fekk, te yàgg na fa fekk, te bu dikkee Yàlla may ko xol yu nangu ak jiba yu fees, ba nii ko Cheikh Assa doon ñëwee mu ëpp ko. Ndax bunti kër Sëriñ Omar yi kenn ku ne bu sañoon yooyu magal màggal bi. Waaye nag yow gannaaw boo diglee bu sa kàddu daanoo sa jëf teew, soññ nga ñëpp ci jikko ju rafet ak nangoo joxe. Soññ nga ñëpp ci jikko ju rafet ak nangoo joxe. Jamono bu sa kàddu yëkkati ko, nga ne nañu defal Sëriñ Tuubaa nangam, nañu defal Sëriñ Omar nangam, bu sa kàddu daanoo sa jiba jóg na. Yéen mbooloo, maa ngi leen di leeral ne sëriñ bi mu doonee Sëriñ Omar ak léegi, yoon wu ma demee ci ku nekk Sëriñ Tuubaa moo ma yónni. Ndax bala maa dem tàggu ko, mu lamb jiwaam jox ma, santaane lu waay am na ko ci teg, ba démb ci mujj. Te su ma demee ci kanamu Sëriñ Mountakha, dama koy xamal ne ko man ndaw laa lu ñu yónni, sama kilifa moo ma yónni. Ka tooge jataayu Sëriñ Omar moo ma yónni, muy Sëriñ Malick. Mu nuyoo sant gërëm. Kon nag loolu sa jikko ju rafet moo la ko may. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu yàgg. Sëriñ bi mi ngi nuyu Sëriñ Malick, di sant njabootu Sëriñ Omar gi. Ndax waxtu ma jógee jëm fa, jëfi Sëriñ Omar moo may gunge, ndax moo may yónni. Waxtu ma jógee fa la seen jóg na. Waxtu ma jógee taalibe Sëriñ Omar yi ak sëriñ Sëriñ Omar yi jóg nañ. Ndax ñu ngi màggal kaddu Sëriñ Malick, waaye ñu ngi dundal kër Sëriñ Omar ci lépp loo xamante ne bi ne Sëriñ Omar su ma ko Sëriñ Tuubaa, su ma demee ci Sëriñ Malick, bu joxee ndigal rek ñëpp jóg. Te mosuma dem ci Sëriñ Mountakha te ñëwuma Sëriñ Malick, maa ngi dem ci Sëriñ Mountakha. Sëriñ Malick ne ma ko yóbbul sa baat, boo dem joxal ma ko nii. Mosuma ñëw ci Sëriñ Mountakha te dikk ma ne Sëriñ Malick, Sëriñ Mountakha nuyu na la, yaa ngi njaboot Sëriñ Omar bi. Loolu nag ñu ngi ñaan su borom yàggal ko sëñ bi, ndax lu jafe-jafe la. Te tudd gën la ca tudd man sama sagal sama njëriñam moo tax du ma ko bàyyi. Bala maa dem tàggu la, su ma dikkee nel dem naa ci sëriñ bi. La ma joxoon, la ma keneen joxoon, la ma am, su ma demee ci kàddu sëriñ ma laa ko jox, te yow ko joxoon. Kon daal sëñ bi, bu sama kàddu daanoo nga may ma, dimbali ma, ma dellu ca kër ga yewee gan ña. Ma indi nag cant ak seere sëñ Malick ci sama rakk yi ma bokk sëñ Omar. Tàmbalee ko sama jëwriñ ji Ibrahima. Waaye bunti kër Sëriñ Omar yi nag sa seer bu mag. Bunti kër Sëriñ Omar te Asan ñi topp ak seen rakk. Déggal ak déglu bu ñu war a déglu Sëriñ Malick. Déggal ak bu ñu war a déglu Sëriñ Mor Assane. Déglu googu nii ma koy déglu, di ànd ak man ci bépp jëf lu Sëriñ Omar tax wala Sëriñ Omar tax. Sëriñ, maa ngi lay seeral loola. Doonte le fii ci kër gi fi la ñu nekk ngay Sëriñ Omar, ñu fiy jëf seeni jëf. Maa ngi lay xamal ne jëf ju mel ne li ñuy jëf ci kër gi, moom la ñuy jëf fee ci kër Yàlla. Moom la ñuy jëf ci képp koo xamante ne nee naa leen ci kër Sëriñ Omar. Te ma tudd Wala ma tudd ca Sëriñ Assane noonee lay saafara ci saa si. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko seede kilifa gi nga xam ne bokkul ak man aw làmmiñ lu tee mu falu. Maa ngi koy ñaan mu faj seen itte ak itte njaboot bi. Waaye nag yéen laa tudd seen tur, waaye war naa fi jëme seen Bamba fa ngeen ma féete fu ne sama rek yéen a ngi ma kilifa gën yéen laay barke Borom Tuubaa. Fu ngeen ma féete fu ne sama rek yii ma jaaru ci seen tur yi féete nañ ma ko barke Borom Tuubaa. Maa ngi leen di sant yéen seen Amar yi, di leen gën a delloo sama bopp te leen jéggi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci kanam sëriñ bi, di leen delloo sama bopp te di leen jéggi. Maa ngi taxaw lu foofu di ñaan Yàlla ñu fekk ko naka déwén te sëriñ bi jiite nu, ñu topp ci gannaawam, ndigali sëriñ Omar yi ay ndigali sëriñ Tuubaa yi ak santaane Yàlla yi ñu matale ko ci sa barke. Sëriñ bi jërëjëf. Loolu moo tax mënu ma woon a ñàkk a ñëw, ndax li xalifa wax léegi doy na soññee, doy na soññee. Waaye li ma ci teg, ñi nga xamante ni su ma ñëwul ñu ñëw te kenn may fekk mbooloo ma sabab na ma sawar ñëw teew ci sa kanam wala na yow sunu kilifa ñun ñëpp. Yow ñu boole Sëriñ Omar, kon war nañoo ñaan ko borom yàgg la fi. Ñu ngi sàkku sa barke ñu ñaanal ñu mucc ak yàgg ak yokk ak jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi wax kàddu gu gàtt ci turu sëñ Senghor boobu yëpp. Rafetlu nañ lii sëñ Malick def sëñ Xalifa, waaye sëñ Xalifa yow tam rafetlu nañu li nga defal ginnaaw ko sëñ Malick. Ñun ñëpp ñoo ngi lay déglu, ñoo ngi lay roy, yaay sëñ bi yow tàllal leen loxo sëñ bi ñaan.
Sëñ Xalifa dañu may mu dem Daaru Minam yeewee ji foofu, waaye nag yéen yeewee ku ngeen dañoo bëgg.